أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen darsu fajar yi. Ba tey ñuy ànd ak yéen ci tabaski. Tey sunu darsu mooy xarum tabaski, kañ lañ ko war a rendi, nan lañ ko war a rendee, buñ koy rendi lan lañuy wax, nan lañ koy tëralee, fan lañ koy jubal. Lii ay àtte la yoo xam ne shariatul islam, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Ab jullit war a roy yonent bi, defee noonu xaram na ko yonent bi defee woon. Mbokkum jullit yi, mbokk jullit yi, xarum tabaski kañ lañ ko war a rey? Mooy bu ñu jullee tabaski ba pare, ba imaam bi xutba, ba imaam bi rendi, boo delloo sa kër nga rendi sa xar. Boroom xam-xam yi nee nañ képp koo xam ne jumaa ja nga jullee danga dem rey sa xar te imaam ba reyut, ñu ne yow amoo tabaski. Kon xar mi kañ lañ ko war a rey? Ginnaaw ba nga paree ci julli gi, ba déglu xutba bi, ba imaam bi la jiite rey xaram, boo delloo sa kër nga rey sa xar. Waaye naka nga ko war a reyee? Léeg-léeg nga gis ku jóge jàkka ja rek daal ne àlleen ma satala, ne day jàppal xar mi. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, xarum tabaski kenn du ko jàppal. Loolu moom bidaa bu rëy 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 la, réer gu bona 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 bon weesuwul nga jël satala naan dama na xar mi jàpp. Xar lan mooy yoonam ci jàpp? Kan moo santaane xar mi balañ koy rendi nañ ko jàppal? Loolu bidaa bu bon la. Ab jullit war koo moytandiku, war koo sori. Sama benn xarit mook papaam dañoo julli ji tabaski, dellusiwaat ci kër gi, ñu simmeeku. Baa ji jël paaka ne ko jottali ma satala bi. Mu ne ko papa loo koy doyee? Mu ne ko xar mi laay jàppal. Mu ne ko papa, xar mi warul jàpp. Ñoom ñaar ñu discuter ci, góor gi daal ne keneen indil ma satala. Kooku daal di indi satala, góor gi commencé jàppal xar mi, raxas ñaari tànk yi ci kanam, raxas gémmiñ gi, bakkan bi, sëlëm ko, masa bopp beeg nopp yi, di waaj a raxas tànk yi, xar mi saw. Mu ne ko papa, njàpp mi toj na de. Paa bi teg satala bi daal di tëral xar mi. Kon xar, mbokk yi, yoonam nekku ci jàpp. Buñ ñëwee bëgg nañ yow mi rendi xar mi, paaka bi nga koy rendee nanga ko ñawal bam ñaw. Su fekkee dafa am yeneen xar yu ñuy rendi, yooyu nañu leen làq, buñ leen rendi ci kanami xar bi ñuy rendi. Ñu leen rendi par benn benn, ñu nëbb ko. Bu ñu rendi soril beneen bi, rendi leen foo xam ne duñu gisante. Mbokk yi, nanu xalaat tey bu fekkoon ne nit lañuy rendi, ñu rangale leen, ku nekk di gis niñ def sa moroom. Allahu akbar. Biñ jëlee un bi rendi, deux bi war cee tegu, deux bi di gis niñ def un bi, xam ngeen ne kooku deena balaa ñuy yegsi. Kon loolu dañ ko tere. Mooy bu dee dañuy rendi ay gàtt ci kër gi, li gën mooy ñu rendee ndooleen foo xam ne benn bu nekk doo gis sa moroom, wala bu nu reyee benn bi yëkkati ko am fun ko làq, daal di rey beneen bi. Buñ koy rendi, Sopp nañu, du warugar, ñu jublal ko penku, ñu tëral ko ci càmmoñ bi, wetu càmmoñ bi ñu lañuy tëral ci suuf, ñu ñàdd ko. Ka koy rendi bëgg nañ mu yor paaka bu ñaw boo xam ne bu tegee, bu yóbboo benn yoon, yóbbu dellusiwaat ñaareel bi yoon rek, daanaka xar mi dee. Waaye musiba weesuwut ngay rey xar daanaka yor seng wala musiba li nga yor kenn xamul lu muy nuru, di xiit xiiti. Yenn saa nga gis xar mu ñu rey bàyyi ko mu jóg taxaw, subhanallah, di daw ak deret ji. Moo tax buñ koy rey war nañ ko téye téye bu dëgër, ñàdd ko, paaka bi ñu ñëwal ko ba bu ñu ko tegee ci baat bi mu dagg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen di rey rafetal leen. Saxaaba yi ne ko rey nu muy rafete? Mu ne na paaka bi ñaw, ngeen ñàdd ko mu teel a sedd. Allahu akbar, te noppalu. Xoolal nga rey dara ba pare te deewul, ñu jël ko tëralaat, ngay tegaat paaka bi ci baat bi di xiit xiiti. Mbokk yi, xam ngeen ne musiba gënta rëy loolu. Buñ ko tëralee ba ñàdd ko, téye tànk yi, téye bopp bi, daa di ñàdd ci baat bi, fekk waa ji defar na paaka bi ba mu baax. Li muy njëkk a wax mooy bismillah, tudd turu Yàlla. Allahu akbar. Lépp lu ñu rendi tudd ñu ci Yàlla, musiba am na. Kenn du tëral xarum tabaski wala lu ñuy rendi naan sëñ diw ak barke diw ak sàmba diw ak geñog baay ak mbokk ak meen, yooyu kenn du ko tudd ci rendi. Bismillah, tuddal turu Yàlla. Allahumma minka wa ilayk. Soo jëlee boobu baax na. Allahumma, yow Yàlla, ginnaaw ba nga waxee bismillah, tudd nga turu Yàlla. Lépp loo xam ne rend nañ ko tudduñ ci turu Yàlla, loolu araam naa lekk. Kon waxal bismillah, wallahu akbar, allahumma haadha minka walak, allahumma haadha minka wa ilayk. Soo ne bismillah sax dana doy. Bismillah, allahu akbar sax doy na. Tuddal turu Yàlla ci li ngay rendi, jublal ko penku, tërale ko càmmoñ. Bu fekkee ab gëléem la, dañ koy loj, kenn du ko rendi. Dañuy takk tànk càmmoñ bi bu mu taxaw, lem ko takk ko ci kaw, bu fekkee mën naa nekk, ñu daal di koy loj. Ca suufu baat bi lañuy jam wala ñu xotti ko. Bu dee gëléem noonu lañ koy rendee. Bu dee xar nag dañ koy tëral ci wàllu càmmoñ bi, daal di tudd turu Yàlla, daal di kàbbar, daal di koy rendi. Mbokk jullit yi, léeg-léeg ci réew mu mel ne Sénégal nga gis kuy rendi xar, njaboot gi yëpp génn. Bu ñu ñàddee xar mi ba boroom kër gi di rendi xar mi, nga gis yaayu kër gi daal di ñëw jàpp ci ndiggal boroom kër gi, maanaam yaayu xale yi ñëw jàpp ci ndiggal boroom këram nga xam ne mooy boroom kër gi. Taaw bi ñëw jàpp ci ndiggal yaayam, ka ca tegu ñëw jàpp ci ndiggal kooku, ñu jàpp ku nekk jàpp sa ndigg moroom, ni ñu toppantee ku nekk jàpp ndigg, ñu rang utali mbedd ma. Mbokk yi, xam ngeen ne loolu wax dëgg Yàlla réer weesuwu ko, réer weesuwu ko, réer weesuwul di rey di langaamu ci ay ndigg. Ñu naan bu xar mi di jéggi safara yawmal xiyaam ak nii la ñuy àndee ñun ñëpp ñu yéeg ci waa kër gi yëpp, xar mi da leen atan, xanaa dañuy rës ñëpp dee. Kon mbokk yi, loolu mu nekk am njàngat moo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a jàng, ñun ñëpp ñoo ci war a xam ne xar mi Yàlla kese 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 moo ko moom. Sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu moom kese la, amul keneen.
Deretu xar mi kenn du ko dékk di ci cap di ko def ci ay jë, loolu dafa xaraam. Di jël ci deret ji di cap di def ci ay jë, loolu dafa xaraam, nañ ko moytandiku. Kon doomu ndey, mbokk jullit yi, li mooy darsu tey. Moo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.